Lo ak Mario Mbaye saa su ne muy wéy di nekk actualité sur la toile. Jamono gi ki nga xam ne moom moo di nijaayu Mario Mbaye daal dinay génn nag, daal di def ay révélation yu jéggi dayoo ci ki nga xamante ne rek moom moo di Ndaxte Lo. Li muy daal di xamal nee na ki nga xamante ne moo di Ndaxte Lo lesbienne la, yemul ci loolu, dafa def planning ci ba muy ñëw sëy si, yemul ci loolu, waaye itam avortement bi nga xamante ne yàgg nañ ko wax Ndaxte moom moo ko daal di yàq. Nijaayu Mario nag taxawu taxawaayu baay, taxawaayu papa, waaye itam taxaw taxawaay koo xamante ne jamono gi kenn du laal Mario Mbaye, ndaxte récemment gis nañ famille Ndaxte Lo ñoo daal di génn wéyal ci li nga xam ne moom moo di coow li. Ba tax na yéen ñi nga xamante ne yéen ñu bàyyi xel, gis ngeen ki nga xamante ne moom moo di nijaayu Ndaxte Lo, révélation yu jéggi yi nga xamante ne def na ko, mu doon mbir mu doy waar boo xamante ne rek jamono gi askan wi lu ñuy laajte mooy ki nga xam ne moom moo di Mario ak Ndaxte, kan moo ciy wax dëgg. Li waral li ne mel jaaxal na askanu Sénégal ba ñëpp ngi laajte, waaye coow li li muy bari bari, ki nga xamante ne moo di Ndaxte Lo depuis ki nga xamante ne moo di Mario Mbaye depuis Italie daal dinay tontu ki nga xamante ne rek moo di nijaayam. Nee na ko nijaay waroo woon génn ci bile coow, ndaxte coow li nañu bàyyi mu sedd. Frère ki nga xam ne mooy Mario ne ko wareef la ki nga xam ne moom moo di nijaay génn ci bile histoire nag ñu leeral, ndaxte nee nañ la nëbbu dafa bari, waaye itam faw ñu daal di làqar ñi li nga xam ne rek moom moo daal di nëbbu ci bile histoire. Mu nekk histoire bu jéggi dayo boo xamante ne rek jamono gi commencé ne jël ab tournure bu doy waar sur la toile, ndaxte ñaari famille yi nag ab confrontation lañ fas yéene amal ci seen diggante. Mu doon mbir mu jéggi dayo boo xamante ne askan wi li ñuy laajte ci li ni mel jéggi na dayoo ci diggante Mario Mbaye Ndaxte Lo, ñoom ñaar kan moo ciy wax dëgg ci bile sëy, ndaxte askan wi liñ doon wax naan mooy bis bu Mario génnee ku ci nekk di nga jël sa loxo taf ko sa gémmiñ, ndax loolu moom moo daal di am jamono gi ak lu ci mën ci am rek ci diggante Mario ak Ndaxte. Doon na lu doy waar loo xamante ne jamono gi li ñuy laaj lenn képp kese kott la, dëgg gi fan la féetee ci ñaar ñi. Waaye ak lu ci mën ci am, révélation yu jéggi dayo yi nga xamante ne rek ki nga xamante ne moom moo di nijaayu Mario Mbaye daal dina koy wax, doy na wax, ndaxte nopp gu ci dégg rek daal di fattu. Ñu ne Ndaxte da daan ànd ak ay lesbiennes, waaye itam li ci gën a doy waar, li ci gën a jéggi dayo, nee na Mario dem na sax ba buy sekk ak Ndaxte, amaana buy sëy ak moom da koy daal di fay. Mu mel ne ab chantage boo xamante ne Ndaxte da ko daan dundaloo ki nga xamante ne moom moo di Mario Mbaye. Loolu bu amee, yéen ñi nga xamante ne yéenay bàyyi xel Xibaar TV HD, ban façon sëy la? Loolu la ñuy laaj askanu Sénégal, ku ci nepp bëgg a xam rek Mario ak Ndaxte ban façon sëy la. Ba tax na jamono gi Ndaxte la ñuy laajaat fan la ne, ndax du génn leeralaat li nga xamante ne famille Mario wax nañ ko. Matraque électrique ba nijaay ba daal dina koy wedd, leneen ak leneen wedd dina ko def yeneen révélation du jéggi dayo ak lu ci mënti am ci bile couple. Askanu Sénégal jamono gi ñëpp ngi ne tekk tekkaaral di leen teewlu, nopp ki gëtam fan la ñu fas yéenee mujjee ci bile coow ak lu ci mënti am jamono gi. Kaawu Mario Mbaye ñu ngay génn di wax lu ñu xam, askan wi lu ñuy laaj moom moo di kaawu Ndaxte fan lañ ne, est-ce que jotul ñu gën a génn gën a mën a setal seen der ci bile mbir ak lu ci mënti am. Coow laa ngi noonu, doy na waar.